Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan moox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Ñu doori koog Le Peuple Quotidien, yëgle kaay ne ma lu tolloog 3005 étranger day ñoo ngi ci prison ngi réew askanu sunu gaal gi lee. 3500 di ñoo xamante ne des leen a jàpp te duñu ay sénégalais ci prison ngi réew askanu sunu gaal. L'Observateur yëgle kaay ne ma réew askanu sunu gaal ndax xam na ni jàpp nañu lu tolloog 26 personnes. Ubbil yéene kaay gi ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Weel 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 weel, démb kay violence bu fàtte tarek lay nemmeeku ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yëgle kaay gi ne ma violence politique, dérapage. Démb kay réew mi tàng jër la defati. Wey waay, ñun fu nu jëm ak lilee? Ay député ak ay responsable Yewwi Askan Wi ñu daal leen di gazé. Yëgle kaay gi ni ma leaderu Pastef bi ñu daal di ko jàpp en otage dafa nga xam ni moo di ca këram si te kër góor gi wëpp law nu daal di ko barricade. Moo taxit day njiital Pastef li moom Ousmane Sonko day fipp na. Vox Populi yëgle kaay ni ma moom day ma ngay dénoncé séquestration bi nga xamante ni moom la ñu amal ba pare nag di wax waxi dernier virage, woo askan wi mobilisation bu fatt taraj la woote contre le pouvoir. Moom Sonko, pro Sonko yi day bàyyiwun benn yoon mbir mu sedd. Ñoom day jóg noonu takk taxawal. Démb kay laa wax gone yëngal nañu Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Jàll ci lu jëm ci wàllum offensif, ay wata yu nu taal ma ni kër Matar Ba kay démb ci ngoon laa la wax metti woon na lool te tar. Kër Serigne Mbaye Thiam itam noonu. Ousmane Sonko day nettali na ba wax sax la nga xamante ni moom moo di gaañi nan doon doxaleeg moom. Vox Populi yëgle kaay ni ma moom président Pastef bi la day dégagé ne lépp lu jëm ci ay responsabilité am ginnaaw bi ñu nangoo armam bi ak téléphone am yi ak ordinateur am itam. Nee na nag dañoo dem ba ca Kaolack ndangaan wëlbati ko waat naan ko gis nañu geneenuk arme ci li nga xamante ni moo di sa wata bi. Moom Ousmane Sonko njiital Pastef li ne mbir mi sérieux wul. Enquête yëgle kaay ni ma Ndakaaru Njaay Jël Jóob kay démb metti na mu ñamu gën a metti ca ñoom nag du ñenn ñu dul responsable politique yi. Gars yi doon manifester ñoom la ñu attaqué de. Attaqué nañu kër ministre ba woon di Matar Ba wëpp lëw taal ay wataam ya dina woon ca buntu kër ga. Abdoulatif Coulibaly këram attaqué nañu ko. Serigne Mbaye Thiam itam attaqué nañu këram. Ni mu mettee ci ñoom noonu la tafee tamit ci opposition bi de. Ay député ak ay leader politique yu Yewwi Askan Wi ak ay journaliste la ñu attaqué te cité kër góor gi gazé leen. Ña doon attaqué BRT, yëgle kaay gi ne jàpp nañu ñett ci ñoom itam. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma lii fees koy waxee blocus de la résidence de Ousmane Sonko, des koo bloqué këram. Waaw, des koo bloqué kay. Dakar sous tension dëgg la ne fi mu toll nii. Way fupp yi jàmmaarloog force de l'ordre yi, jàmmaarloo bu fata tare. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma cité kër góor geeg li ko wër saf sàpp la def metti lool. Yëgle kaay gi ne ma jàpp nañu Aliou Sané Y'en a marre, waaye ministre bu sport ba woon di Matar Ba wataye nekkoon ca buntu këram des koo taal muy jëfa fëfi woof. Te mooy Quotidien yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko day ci déclaration bi ñaali bañ naa gu metti la woote taxaw résister jàmmaarloog pouvoir bi. Kër ministre yi ñu taal, Serigne Mbaye Thiam, Matar Ba ak Latif Coulibaly, ñaari biisu dem dikk laa la wax. Yëgle kaay gi neel taalis nañu ko ca Liberté 6. Installation BRT yi nga xamante ne ndaw yi yàq nañ ko nag, ñaari station Total ñu daal leen di ciblé. Kay mu wax la nag quartier yii: quartier Liberté 6, Sacré Cœur 3 ak VDN bi fa la manifestation yi gën a na tare laa wax. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sap ak jar for tàng jir. Cettt Monseigneur Benjamin Ndiaye ca Popenguine woote na jàmm ak salaam de. Nee na gis nga dund ci jàmm ak salaam, société gi lee li koy may du leen lu dul jàmm. Ma ni bu doon tabax la mooy ciment ba. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma caravane liberté bi ñu taxawal ay stoppé ko, waaye nag ay kër ki wate responsable bennoo yi ñu taal nag moo biis yi li daal seen de kaw dëgg lees ko mën a dippee ca Ndakaaru Njaay Jël Jóob. Ousmane Sonko en résidence surveillée. Les Échos yëgle kaay ni ma loo ci xamul nag aweekaay leader bii di Ousmane Sonko ay awakaam waa fi toll ni tembe ña ngay préparé riposte ndax tere giñ leen tere ñu àgg ca cité kër góor gi ca kër Ousmane Sonko mi seenub client. Les Échos yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal kër autorité yi la ñu ciblé de. Lu mat 10 wata lañu taal ca kër Matar Ba ak Serigne Mbaye Thiam. Ousmane Sonko yëkkati ay kàddoom ne lii mooy dernier virage, maa ngi encouragé jeunes yi, est-ce que jaajëfal leen ni leen nag da ngeen gën a yokk seen loxo. Woote na wàllu de moom Ousmane Sonko, nee na sax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci région yi nan ko fekk si Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Quotidien yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw ndax couvre-feu bi nga xamante ni moom la nekkee ko waral. Ma ne ko nga ni mu ni ma waaw, le leader de Pastef bloqué chez lui, dañu koo bloqué ca këram ba pare ni kenn du dugg. Leader yi F24 yi ak avocat bi dañ leen a tere ni leen du ngeen dugg. Waaye jëwriñ ji nga xamante ni moo di ministre de l'Intérieur yëgle kaay gi ne moom ma ngay expliquer ana lan moo waral ñu indi ko Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Lu ci am ba des daal, moom Ousmane Sonko day ma ngay woote résistance, ñaali bañ naa gu mat sëkk taxaw fi pu xeex. Le Quotidien yëgle kaay ni ma Popenguine ne ngay ñaan jàmm ci réew mi. Tribune yëgle kaay ni ma photo yi Ousmane Sonko yi dañ koo dévoilé wuññi ko ci réseaux sociaux yi. Ma ngay laaj nag naan Tribune ay laaj de pourquoi, ana lan moo waral waa gendarmerie bëgg a humilier Ousmane Sonko, ndax ci biir blindé bi ay photom feeñ na. Yëgle kaay gi ni ma film de sa libération mooy bi nu ko bàyyee muy wàcc. Am na vidéo boo xamante ne Ousmane Sonko da caa tërëf. Tribune yëgle kaay ni ma lu tolloo 40 nervi de ñoo attaqué Bougane Gueye Dany ca Kaffrine, attaqué cortège am. Ousmane Sonko laa wax daan naqarlu acte bu ni mel. Yor yor yëgle kaay ni ma kër Ousmane Sonko ga dey dañ koo barricadé. Ay kàddu Sonko ma wax ko ci nasaraan: soyez courageux pour faire face à Macky Sall. Libération yëgle kaay ni ma Sonko day libéré na ay kàddoom, ma nga naan Na askan wi jóg. Su Macky Sall amee lu mu bëgg, ñun ñëpp de ay esclave la ñuy doon. Ma nga naan day jël nañ sama ñaari téléphone ak sama ordinateur. Antoine Diome yëkkati ay kàddoom ne bu fekkente ne nag daa am ko violé loi bi, état am na droit jël ay matukaayam. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma démb kay Ndakaaru Njaay jël joom metti na ginnaaw Sëriñ Mbay Caam ak buntu kër Matar Ba bi nga xamante ne da doon jëf-jëf yi ba jàppale corbillard ba nekkoon ca jumaa ja. Le mandat yëgle kaay ni ma ci jooje la jamono Mamadou Lamine Massaly laa wax mayul dara Ousmane Sonko, yekk na ko lu mel ni xeme. Yëgle kaay benn Makhtar Diop gi 2 minutes pour lire l'essentiel ni ma le Sénégal au bord du chaos. Fi mu toll ni tembe bu nu wattuwul dinañ kaawute bu doonu bato la laa wax ña nga ca wetam. Ñu jaar ca wéq jiital ga. Yëgle kaay gi ne nanu dem ca stade. Yëgle kaay ni ma Sadio Mané am na palmarès bu am solo, mani Coupe du monde dongo ko dese laa wax. Record yëgle kaay ni ma Bayern yenooti nañu mbir ma, Sadio Mané tee ko daw ba ca supporter yo. Ubbil yéene kaay gi, moom Sadio Mané di fësal ak dëggal étoile gi mu doon donte saison bi tar na. Tribune Sport yëgle kaay ni ma ñu ngi koy xaar dem moom Sadio Mané ci match bi dox ci diggante askanu sunu gaal ak Brésil 4 at gannaaw ganu laalee. Match amical la de, waaye match bu am solo la ci ñun. Sunu laale gu mujj ak Brésil, yëgle kaay gi ne un la woon, muy ñun di ñoom, ku ne am na benn bal. Faaw rek nga daan ki nga xamante ni moo di Ama Baldé. Yëgle kaay gi di sunu làmb maa nga ca jaagi ruur ga ni Gris Bordeaux, la situation oblige. Moom Gris nga naan waa ji amul benn sens ci sama kanam. Sidi Diakhaté Production, le promoteur de la capitale di raay, yëgle kaay gi ne ba séenee yëkkati lu tollu 50 éléments ngir ñu soytul ko kaaraangeem gi. Yëgle kaay gi ne ci journée bi lee di le 4 juin, jàmm daal ci la lépp xaj. Si latir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngay safoo di ma teewlu saa su nekk rek. Mënul ñàkk ma daal leen di jaajëfal tey tem delloo leen njukkal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Doole jën nee naa leen ndox la, dama koy wax, dama koy faral di wax saa su nekk. Waaye nag ñun moom wax dëgg, yéen xam ngeen ne sunu doole yéen la. Ñuy jaajëfal ñi ñu teewlu ñëpp nag, vraiment gis nañu teewlu bi am na solo, teewlu bi am na solo trop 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 trop. Teewlu ngeen ñu teewlu bu am solo, macha Allah, kontaan nañ ci bu baax itam nag. Waaw, di leen wax rek ni saa su nekk rek dañ koy àndee ak yéen. Ñi may envoyé message WhatsApp it, kontaan naa ci ñoom ñëpp rek, macha Allah. Waaye su ma sañoon tamit nag, en même temps da ngeen di commenter, bu ko defee seen tur yi nekk fii, ndax saa su may lim tur yi dama ñëw directement ci li nga xamante ne moo di commentaire yi. Mbokk yi, may ñaan jàmm ci réew mi, ñaan jàmm ak salaam ci réew mi, nan ñaan jàmm, na ñëpp ñaan jàmm ak salaam ci réew mi, nan ñëpp ñaan jàmm ak salaam ci réew mi. Moo jara ñaan, nanu ko ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu nag bu baax a baax ñi commenté ñëpp rek, comme ni ma koy faral di waxee, doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen la. Ginnaaw bu ma nuyoo waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, Matam, Saint-Louis, Ziguinchor, Ndakaaru, Njaay Jal Diop, Touba, fépp fu waay nekk rek di ñu teewlu, ñu ngi lay jaajëfal. Sama papa Mamour ca Touba, waaw, sama nijaay Décce ca Ndakaaru Njaay Jal Diop, maa ngi koy nuyu. Lamine Ndiaye, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di bëgg Laat Diop, Laat Guèye, sama ñaari laat yi, sama xarit yi. Cheikhouna Kane, maa ngi koy bëgg bu baax a baax, di bëgg Aboubacar Dabo également, Cheikh Oumar Diop itam, waaw, Mamadou Diouf maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Aïssatou Dramé, di bëggee Pullo, sama xarit la, di bëggee Kaba Dia, di nuyu bu baax a baax Bàcc Masamba, di nuyu Papa Diop, di nuyu Souleymane, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Kontaan naa ci yow de Souleymane, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Ndaam di bëggee ji bi baax, wax naa ko léegi, ma bigee Guèye, maa ngi koy nuyu, Daam Kunta, di bëggee Omar Diallo, di bëggee bu baax a baax Seynabou Sall, maa ngi koy nuyu, di bëggee Absa Guèye, di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel di ñu teewlu ak fu waay mën a nekk rek, ba ci Mamadou Ndiaye mi, ñëpp rek, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Di bëggee sama xarit borom États-Unis d'Amérique également, maa ngi koy nuyu, di Xaadim, di bëggee Aminar Mbacke Ndiaye, Aïcha Ndoom, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di bëggee. Aïcha Absa Mbodj, ah, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di bëggee Soda Mbodj, di bëggee Absa, di bëggee ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, fépp fu nekk waaye nekk di ma teewlu, maa ngi lay bëggee. Di bëggee bu baax a baax a baax Cheikh Omar, xaritu Oustaz Souleymane Diaw, maa ngi koy bëggee, di bëggee képp ku ñuy teewlu, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine, bàyyi Serigne Saliou. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.